UCAB FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, ujaaj yi jëlu yoon jëm Màkkatul Mukarram tax nag ki nga xam ne kon moo jiite lu jëm ci wàllu ko aj gi mu ngi woon ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou doon fi amalu ko ziar. Dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jëlub dogal ngir rek ay lépp lu jëm ci yënguy politique ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Mu doon kàddu yoo xam ne nag yëkkati na ko ca moom ci Serigne Bassirou, moom Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Kàddu yi nga xam ne ko yëkkati na ko ca doon mbégte ci ñenn ci taalibe yi, ne nag ànd nañ ca te nag la ca des rek mooy jëfe lu ni mel. Danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu àddu jëmee ci leneen, mu doon taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci wàllug dëkk bi ak yëngu yi fi amoon. Jeexital ba am na ko ci ñenn ñu yëngu ci wàllug njënd ak njaay. Moustapha Ndiaye nga woon ca marché Mbàkke ba ngir rek gisee ci ak ñenn si ñoom. Reportage am ci biir xibaar yi lay doon. Ni ñu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu Baye Cheikh mooy li na makkamal jotaay bi ne suti ndikkeen ci forom fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com, YouTube bu ngeen demee bu ngeen bindee UCAB TV live da ngeen ñu fa fekk. Xibaaru digg bëccëg gi tey jii di altine dëppoo ak 12 fan ci weeru tubaab di weeru juin atum 2023, 23 fan ci weeru wolof di diggu tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, ñaari waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di baw ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore ak lu soxal aj màkk ak ren gi. Délégation bi nga xam ne kon ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aj gi ñi ngi woon ci kanamu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Ziar bu doon nañu ko ca amal, ñoom nag jot nañoo delsi ci lu soxal wàll ak aj gi taxawaay bu ña ngi ko cay taxaw. Loolu nag tax kilifa yi ñoom jot a delsi ci lu jëm ci wàllug ma aj gi ak taxawaay ba nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ca. Docteur Aboubacar Sarr mi délégué général au pèlerinage mi nga xam ne kon moo ko délégation Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou dalal na leen ca. Ba ñu ca noppee ba génn nag jot nañoo waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy taskatu xibaar yi ngir rek indi ay leeral ci lépp lu soxal na lu jëm ci wàllug aj gi nga xam ne kon doon nañu ko ca amal. Lu jëm ci wàllug aj googee, kii di docteur Aboubacar Sarr di délégué général au pèlerinage, ba ñu noppee ci seen gisee ak Serigne Mountakha Serigne Bassirou si janoom taskatu xibaar yi, leeral lu jëm ci wàllu aj gi ak la ca aju, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Docteur Aboubacar Sarr di délégué général au pèlerinage. Tey dama ñëwoon fii ànd ak samay collaborateurs yi di délégué adjoint docteur Khadim Silla ak Cheikh Abdou Ndiaye di secrétaire permanent bu délégation bi, ànd ak suñu xarit, suñu mag, ki nga xam ne mooy toppatoo li nga xam lépp jëm ci lu baax li ñuy defal pèlerin yi, moom moo di Samba Diaw, ànd ak encore ki nga xam ne moom mooy yore, mooy suñu coordinateur bi di Cheikh Tidiane Guèye ak colonel Thiam. Tey dañoo ñëwoon fii comme ni nga xam ne ñi fi jiitu woon di ko aadee di def, mooy ne képp ki nga xam ne fal nañ la ci boppu aj bi, nga daal di ñëw giseek ñëw ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore diine bi fii ci Sénégal, këru diine yi. Parce que ku wax aj nga xam ne moom moo di cinquième pilier de l'islam, di juróomeel ponk de l'islam ci l'islam, diine moom moo ko moom.
Kon ku wax aj wax diine, te ku wax diine tamit fii ci Sénégal wax këru diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Tey ci mbaaxu Yàlla ñëw nañu ziar si sëñ Muntaxa, yal na ko Yàlla yokk wér te yàggal ko fi te jàppale ko bu baax. Ngir lan? Ngir ziar si ko encore, sàkku si moom ñaan, mu ñaanal ñu li nga xam ne moom la ñu président de la République Macky Sall dénk, te am yaakaar bu mag ci ñun, Yàlla daal di mottali yaakaar bi, Yàlla bañ a tas yaakaar bi. Comme tamit président de la République Macky Sall, comme ni nga xamee ne noonu la fonkee aj bi, gannaaw bi nga xamee ne nekkoon mission, yóbbu ko commissariat, jëlee ko commissariat yóbbu ko délégation, jox ko rang ministre. Mu nekk li nga xam ne dëgg-dëgg jox na ko gëddëm. Ñu ko si ñaanal bu baax, encore am yitte ci li nga xam ne moom la ñu moom la ci pèlerinage bi, jox ñu bërëb yi nga xam ne bërëb bu yaatu bi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, te vraiment def ci lépp. Kon loolu bu fekkee am na mu am yitte boobu ci dëgg-dëgg, danañ ko si ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala may ko wér moom ak njabootam, Yàlla dimbale ko, jàppale ko ci li nga xam ne moom la bëgg ci réew mi, yal na ko ki Yàlla defal. Te encore di ñaan toujours jàmm ak salaam, yal nañu ko Yàlla may. Xam ne jàmm bu amee lépp lépp dina baax, waaye bu jàmm amul kenn du tal lekk, kenn du tal naan, kenn du tal sax jaamu Yàlla. Kon ñun ñëpp war nañu taxaw, sénégalais bu nekk, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñun ñëpp ñu taxaw di dox ci jàmm, di wax jàmm ci lépp li nga xam ne dafay jubale ci jàmm. Te mu nekk li nga xam ne lépp li nga xam ne dafay indi fitna wala di yàq li nga xam ne moom moo di suñu réew, ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Toujours ñuy wax Sénégal, ñun suñu gaal bi ñun ñoo ko bokk. Te Yàlla mu ngi wax ci Alquran: wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Moytu leen fitna. Fitna bu ñëwee du xam kii moo tooñ, du xam kii tooñul, du xam kii moo ci bokk, du xam kii moo ci bokkul, lépp lay ëmb. Kon nag ñun ñëpp Sénégal ñun ñoo ko bokk. Nañu ñaan Yàlla, nañu jàppoo, nañu yërëmante, nañu dimbalante, jàppalante, xam ne gaal gi ñun ñëpp ñu ñoo ko bokk. Su suuxee ñun ñëpp ak suux, yal nañ ci Yàlla musal. Kon di leen vraiment di leen gërëm, di leen sant. Naka noonu tamit dinañu dem ci yeneen këru diine yi ñu waxoon rek, incha Allah ni mu xat-xat-xat dinañu ñëw fii ziar si, gis suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, ziar encore bërëbu jàngukaay yi. Gis nañ fi li nga xam ne lu ñu yéem la ci ay téere yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ko ubbi di nga fekk ci xam-xam bu baree bare bare bare. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla jàppale. Li mu pèlerin yi, boo seetee Sénégal, quota bi yëpp mu ngi nekkoon 12 860, mooy 12,806. Ni ñu ko séddalee nag moom moo di li nga xam ne moom moo di gouvernement bi, moom moo jël 1850, mooy 1860. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di privé yi, mooy voyagistes yi, ñoom ñoo jël 10,001. Donte incha Allah Yàlla def na ci xéewalam, ci mbaaxam, Yàlla defal nañu tamit dina am incha Allah yokkal bi nga xam ne incha Allah yokkal nañu ko. Loolu yëpp ci taxawaay bi nga xam ne moom la relation diggante Arabie Saoudite ak Sénégal am, ak kilifa yi nga xam ne moom la ñu am. Te Yàlla def na si tawfiq, aj gi bi mu commencé ba léegi amul coow. Équipe bi mu ngi taxaw ni mu war a taxawee, ñu ngi jàppalante ak voyagistes yi, lépp li nga xam ne seen soxla la ñu ngi si taxaw, te amul benn problème. Démarré nañu, voyagistes yi commencé nañu depuis 3 fan, te ñi nga xam ne ñoo yegg foofu te egg nañu si jàmm, te ñu ngi jokkoo ak ñoom, amul benn jafe-jafe bi nga xam ne moom moo ci am. Kooku di si ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Beneen bi moom mooy délégation bi. Délégation bi incha Allah le 16 lay ko ay volam commencé pour war a yegg le 17 incha Allah, te am nañu six vol. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla yokk mu nekk li nga xam ne moom moo di njëriñu Sénégal.
Loolu doon kàddu yu mu ngi ko doon yëkkati moom kii di docteur Aboubacar Sarr mi délégué général au pèlerinage. Ba tey ci aj Màkka googu sax ca la nay deseen ni agent de voyage Khadim Rasoul ñoom nag yóbbu nañ seen ay ujaaj ca tàggatoo bu doonoonu ko amal ci dëkk bu sell bi di Touba, ci kanamu kër Sëriñ Fallou googu lanu ko doon amal ci jotaay ko mbooloo mu takku mu fa teewoon. El Hadj Moulay Seck bokk ci ñi nga xam ne ñoo leen di taxawu, ka doon wax ci aw turam ci jotaay bu amal nañu ko ngir rek gunge ujaaj yooyee, ñu àndoo teewlu ko.
Bi nga xamee ne agence bi sosu na, ci ndigal la sosoo, ndax yoon wi moom ci ndigal rek lay dox, te ku ci tënku tamit ci ndigal rek ngay dox. Ba mu amee xalaat bi, dafa fekk ne booba a Cheikh Saalih moo fi nekk, mu dem laaj ko ci ndigal, mu jox ko ci ndigal ne ko doxal ko. Ba mu ci amee ndigal ba léegi nag di ko doxal, lum ciy def wala lum ciy yëkkati day delluwaat ba ci kilifa gi a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, laaj ko ndigal, ba mu ne ko doxalal, mu doxal. Te yéen a jim ci amoon rek mooy lii, liggéeyal sëñ bi, comme ni mbokk yi jiitu niñ ko waxee. Liggéeyal sëriñ bi nag amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ndax foog naa ba muy doog a commencé fekk ma Madinatul Munawara, boobu am na lu ma waxoon, te lam ma waxoon ba léegi ci loolu la nekk. Waaye nag sëriñ bi moom ku muy lu muy liggéeyaloo nit ki am na waxtu, te lu mu wax rek du asaar, lu mu bind loola du asaar. Kon jataay bi loola moo ko sabab, ndax bañu buñ masaana tase Madina, maa ngi fàttaliku ba muy nekk ñeenti ujaaj, ma leen di toggal sama kër, sama soxna bu toggee ma indil leen, teg ko ci sama oto indi ci jumaa ji. Mu naan ma: "Man dey Moustapha, lii sama yéene mooy mu yaatu ba waa Touba yépp jot ci." Ba nga xamee ne sax buñ ñëwee fii dañuy am suñ immeuble boo xam ne 5 étoiles lay doon, ak Touba lay doon, ak mbooleem jullit ñëpp. Te loola foog naa bu yéene ji sellut woon du agsi fii, waaye pas-pas bu dëgër moo tax mu agsi fii. Ba tax na moom ak cantam ñu ngi koy jottalil kilifa gi Cheikh Mouhamadul Xabbaan, mu jottali ko sëriñ bi, ndax lii ñëpp dañ koo def seen yëf, rawatina waa daaira bi nga xam ne ñooñu dalal, Muqaddimatul Xidma, ñoom it seen loxo nga ca biir. Tey fu mu àgg tey am nañ ci ay jéego yu rafet, ndax fu ñu taxawalee conférence danañ fa ñëw. Bu bis bii agsee tamit dañuy bàyyi lépp luñ jàppoon, lu jamono xat-xat ñu bàyyi ko ànd kook ñoom. Kon lii mbirum sëñ bi la, mbirum sëñ bi la, mbirum murid yi la, mbirum jullit ñi yépp la. Ba tax na ñu dugal, ndax ku gis jataay bii ñu déparé fii ci Touba daal di wuti al Madinatul Munawara, loola tawfeex mënu koo gën a rëy, te mbégtam sëriñ bi ma nga ci, ndax moom léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Kon ba tax na Alaaji Mulaay mi ngi sant bu baax, di dalal ujaaj yi nga xam ne ñoo jógee ci dëkk bu sell bi ak ñi nga xam ne ñoo jógee fi wër Touba. Am na ñu jóge ba Kaffrine, am na ñu jóge ba Louga, am na ñu jóge ba Richard-Toll, ak ñi nga xam ne ñoo war a départ Dakar taseeg ñun aéroport. Kon Alaaji moom mbégteem xam na fu mu tàmbalee waaye xamul fu mu yem, ndax lii ku ko suñ borom, ku ko sëñ bi teg ci sa loxo, suñ borom jaarale ko ci yow, loola doy na tawfeex. Mi ngi sant tamit ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun liggéey bi guddi ak bëccëg.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne doon ko yëkkati ci ruuk El Hadj Moulay Seck mi nga xam ne kon ak waa agence de voyage Khadim Rasoul ñoo doon taxaw ujaaj yi. Ñoom nag ñu jóge fii ci tàggatoo ba nag fa teewaloon xalifa général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou di Serigne Xaban moom Serigne Fallou, rafetlu na lool taxawaay bi, ñaanal ujaaj yi, waaye tam sàkku ñu ñaanal askanu, ñaanal réew mi ci Màkkatal Mukarram googu nga xam ne kon jàpp nañu yoon jëm fa. Ci jotaayu tàggatoo boobee Serigne Xaban Mbàkke moom Serigne Fallou, ñu teewlu ko.
Nee na mi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Moulay ak Sëriñ Maxtaar ak mbooloo mi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Nee na it mi ngi sant Sëriñ Afia ak waa Muxaddamatul Xidma, Ndax ñoom seen taxawaay ci seeni nawle.
Seeni nawle. Mooy ñi ci Madinatul Munawwara.
Seeni nawle mooy ña ca Madinatul Munawwara.
Toppatoo barabu Yonent bi sallallahu alayhi
Di toppatoo barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
wasallam. Seen xel dal bu baax.
Kon sëriñ bi nee na seen xel dal bu baax.
Bayit yooyu Cheikh Mouhamadou Fadil waxoon.
Ndax bayit yooyu Cheikh Mouhamadul Fadil waxoon.
Moom Sëñ Muntaxa.
Moom sëriñ Muntaxa.
Da cee delloo njukkal Cheikh Mouhamadou Fadil.
Da cee delloo njukkal Cheikh Mouhamadul Fadil.
Cheikh Mouhamadou Fadil ba muy dem penku.
Ndax Cheikh Mouhamadul Fadil bi muy dem penku.
Ànd ak bokk yooyee.
Ànd ak bokk yooyee.
Bu muy wax loolee.
Ba muy wax loolee.
Ak léegi.
Ak léegi.
At yu bare bare la.
At yu baree bari la.
Waaye ci tawfeex yi suñu borom.
Waaye ci tawféex sunu borom.
Ak ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Muntaxa.
Ak ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Ak kilifaam.
Ak kilifaam.
Ci la bayit woowu ñëw.
Ci la bayit woowu ñëwee.
Kon nag waa kër Cheikh Mouhamadou Fadil gépp.
Kon nag waa kër Cheikh Mouhamadul Fadil gépp.
Ñu jël li ma cant.
Ñi ngi jël seenu cant.
Di ko jëmee ci Cheikh Mouhamadou Muntaxa.
Di ko jëme ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Tàmbalee ci suñu kilifa.
Tàmbalee ko ci sunu kilifa.
Cheikh Abul Baraka.
Cheikh Abul Baraka.
Ak ki jëwriñam.
Ak i jëwriñam.
Ndax buñ nee Touba la ñuy jóge.
Ndax buñ nee Touba la ñuy jóge.
Ñu ne fan la ñuy jóge ci Touba.
Ñu ne fan la ñuy jóge ci Touba.
Ñu ci buntu ko Cheikh Mouhamadou Fadil.
Ñu ne ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Fadil.
Cheikh Mouhamadou Fadil mottali woon yoon yi Sëñ Touba.
Te Cheikh Mouhamadul Fadil mottali woon yéeney Sëriñ Touba.
Ànd ak i kilifaam.
Ànd ak i kilifaam.
Kon loolu ñu sëñ ba sëñ Abo.
Kon nag loolu Sëriñ Abo.
Ak njaboot sëñ Fallu yëpp.
Ak sa njaboot Sëriñ Fallou gépp.
Ñu ngi sant, ñu ngi delloo njukkal.
Ñi ngi delloo njukkal.
Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Ak sëñ Mawlaay ñoom ñii.
Ak Sëriñ Moulaay ñoom ñii.
Ndax loolu dara gënu ko rafet.
Ndax loolu dara gënu koo rafet.
Ndax bu sëñ Fallu di jógee fii.
Ndax bi Sëriñ Fallou di jóge fii.
Ak bi muy wax fi mu Tuubaa bi Taybata jooju bi ñu koy wax.
Ak bi muy wax fa min Touba li tey ba te jooji bi mu koy wax.
Booba yàgg na te booba ay warukaay amutoon.
Booba yàgg na lool te booba ay warukaay jàppandi wutoon.
Waaye nitu Yàlla.
Waaye nitu Yàlla.
Lu mu wax rek.
Lu mu wax rek.
Day am bis bu muy ñëw.
Day am bés bi muy ñëw.
Sëñ bi wax ni.
Sëriñ bi wax ne.
Yéen waa Muxaddamatul Xidma.
Leen waa Muxaddamatul Xidma.
Am ngeen ci tawfeex bu baax.
Yéen itam am ngeen ci tawféex bu baax a baax.
Day loo xam daal.
Ndax day loo xam ne daal.
Ay wax da cee xajut.
Ay wax da cee xajul.
Jàkkaarloo ku baax ki.
Jàkkaarloog ku baax ki.
Nekk ci penku jumaa ji.
Nekk ci penku jumaa ji.
Nga jëm ci soppeem boobee.
Nekk nga jëm ca soppeem boobee.
Ñëw ba ci moom di tàgg ko.
Ñëw ba ci moom tàgg ko.
Boobu amaana amatu feneen.
Boobu amaana amaatut feneen.
Nañu xam ne at bu ñuy nangu la ñu doon.
Kon nag nañu xam ne aj gu ñuy nangu lay doon.
Ñaan Yàlla dem ak jàmm di ko jàmm.
Xanaa kay ñaan Yàlla dem ak jàmm dikk ak jàmm.
Agence bi itam.
Agence bi itam.
Ñuy dem ba ay wàll yu ñuy moom.
Ñu dem ba ay wàll yu bari yu ñuy moom.
Waaw, di fi jóge.
Di fi jógee.
Di dem foofee.
Di dem foofee.
Waa xidma yi itam.
Waa Muxaddamatul Xidma yi itam.
Muxaddamatu yi Madina ak Makka.
Muxaddama yi ca Madina ak Makka.
Ñu yéeg ca ñooñu seeni ay xéewal.
Ñu yéeg ci ñooñee ci ay xéewal.
Mboolem kuy dem kuy aji itam.
Mboolem kuy aji itam.
La taxoon ngay jóg.
La taxoon ngay jóg.
Sëriñ bi bëggoon jóg googee.
Te sëriñ bi bëggoon jóg googee.
Nga dugg ci jógu sëñ boobee.
Nga dugg ci jógug sëriñ boobee.
Ña ko demaloon.
Ña ko demaloon.
Di ay bokk.
Di ay bokk.
Di ay taalibe.
Di ay taalibe.
Ngeen bokk ci biir barke mbooloo moomee.
Ngeen bokk ca barke mbooloo moomee.
Ñaan suñu doom defal lu xéewal yu bari.
Ñoo ngi ñaan sunu borom defal nu xéewal yu bari.
Cheikh Mountakha.
Yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Yàggal fi ay njaboot Cheikh Fall Sëñ Tuubaa gépp.
Yàggal fi njabootu Cheikhul Khadim gépp.
Ñu yàgg def nii.
Ñu yàgg a def nii.
Ndax mbirum sëñ bi nii rek la.
Ndax mbirum sëriñ bi nii rek la.
Lu ci jot rek.
Lu ci jot rek.
Day am firnde.
Day am firnde.
Fekk na lépp sëñ ñaan ko.
Fekk na lépp sëriñ bi ñaanoon na ko.
Fi ne aj yi.
Fi mu ne aj gii.
Ci Matlabul Fawzayni.
Mi ngi ci Matlabul Fawzayni.
Te kon sëñ bi nu garanti.
Kon sëriñ bi moo ñu garanti.
Sëñ bi kum garanti nag.
Sëriñ bi kum garanti nag.
Nga am ak wóolute si Yàlla yóbbu ci jàmm.
Nga am ak wóolute ci sa bopp. Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci jàmm.
Indiwaat leen jàmm.
Andiwaat leen ci jàmm.
Ngeen fekkaat nu fi jàmm.
Ngeen fekkaat nu fi ci jàmm.
Kàddu yooyu lañ ñëwoon nañ ko wax rek.
Kàddu yooyu rek lañ ne woon nan ko wax.
Ñëpp nu ñaan Sëñ Muntaxa.
Ñëpp a ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa.
Ak ndax rafetal gi.
Ndax rafetal gi.
Li yoon wi.
Yoon wi.
Kenn kër gu ci nekk.
Kër gu ci ne.
Lam moom moo ngi koy jox.
Lam moom ma ngi ko koy jox.
Waaw, kon nag loolu doy na sëkk.
Kon nag loolu doy na sëkk.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam. Ndigal bawoo ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ay lépp lu jëm ci yëngu-yënguy politique ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Boole ci sant njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu waxtaan ak kilifa yi nguur gi ngir lu jëm ci bureau de vote yi fi nekk, ngir ñu xool naka lañ mën a def ba mën ko wutal feneen fu ñu ko def fudul ci biir Touba. Serigne Mountakha kàddu yi jotoon na ko caay yëkkati, ñu teewluwaat ci aslëf.
Te nee na doomu aadama nag moom dafa am ak doyadi.
Doy dig doomu aadama lañ koy tuddee.
Doyadi doomu aadama moom lañ koy tuddee.
Moo tax nag faggu mënta ñàkk.
Moo tax nag faggu mënta ñàkk.
Li ma ci xëyee,
Nee na li mu si xëyee,
dama joxe ndigal
dafa joxe ndigal
ci Matlabul Fawzayni.
ci Matlabul Fawzayni.
Mag ñi làkku Tuubaa lañ ko tudde woon.
Mag ñi làkkub Tuubaa lañ ko tudde woon.
Waaw, ma bëgg nag loolee ñu daal di jublu ci,
Mu bëgg nag loolee ñu jublu si,
di ko fas yéene ko jëfee.
Fas yéene koo jëfe.
Waaw, damaa joxe ab kuréel boo xam ne
Nee dafa joxe kuréel boo xam ni
bis bu Yàlla buñ xëyatee, bala ñoo def dara, nañuy jàng Matlabul Fawzayni.
bis bu nu xëyatee, bala noo def dara, nanu jàng Matlabul Fawzayni.
Te njàngin wa nag, nañ ko seet bu baax a baax, na mu gën a nasoo, na mu gën a neexe, ñu di ko ne jàngee.
Te njàngin wa nag, nan ko seet bu baax a baax, na mu gën a nasoo, na mu gën a neexe, nu di ko ni jànge. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu ñu am ci pas-pasu
Loolu nu am ci pas-pasub
aar gën a maanaam la ci suñ kem kattan, ñu di ko ñu jëfandikoo ko, muy am ci pasteefu
ne la si suñ kem kattan ñu jëfandikoo ko, am ci pësteefub
aar gën a aar Tuubaa, ak kaaraange goo xam ne Sénégal xaj na ci, jullit yëpp xaj na ci.
gën a aar Tuuba, kaaraange goo xam ni Sénégal xaj na si, jullit yëpp xaj nañ si. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu joxe naa ci ndigal.
Sëriñ bi nee loolu joxe na si ndigal.
Ah, loolu boo ci joxee ndigal ci suba si,
Nee na loolu bu si joxee ndigal si suba si, jotaay bi am, nee na loolu du moom, nee na sëñ bi rekk la.
jotaay bii am, loolu du man, sëñ bi rek.
Jërëjëf Mbàkke. Alhamdulilah Mbàkke. Waaw.
Gannaaw ba loolu wee,
Nee na gannaaw ba loolu wéyee, kaaraange mënta ñàkk,
kaaraange mun la ñàkk, te ku ne xam na ne maam Cheikh mooy kaaraange yoon.
te ku ne xam na ni maam Cheikh mooy kaaraange ak yoon wi.
Loolu ku ne xam na ko, ndax moo ko jëkki woon,
Loolu ku ne xam na ko, ndax moo ko jëkke woon, muy dox ba jamono agsi fii.
muy dox ba jamono agsi fii. Dox gën a mu gën noo metti, gën noo naqari, mooy politique ci dëkk biir.
La si gën a metti nag, mu gën a metti sëñ bi, gën noo naqari, mooy politique si biir dëkk bi.
Loolu nañ ko jaare ci yoon,
Loola nan ko jaare si aw yoon.
moo tax jaare ci yoon rek ñu bàyyi ba dëkk bi moom li ñu ci gën a bañ na mooy politique.
Waaw. Sëriñ bi nee na dëkk bi liñ ci gën a bañ mooy politique.
Mën nañoo seet feneen fu ñu koy def.
Mën na noo seet feneen fu ñu koy defee nag.
Dëgg la, Mbàkke du ma ko tudd, waaye Mbàkke
Waaw. Nee na sëriñ dëgg la Mbàkke du ko tudd, waaye Mbàkke ngi fi. Waaw.
kon loolu moo jiitu.
Nee na kon loolu moo jiitu.
Kon mu ngoog liggéey bàngoog.
Nee na kon liggéey baa ngoog.
Li nga wax, li wax, li ma waroon wax lépp dugg na ci sa biir wax.
Waaw, sëriñ bi nee na li ma waroon a wax lépp dugg na sunu biir yi wax.
Dégg naa wax ji nag, noonu dong la demee.
Nee na dégg na wax ji bu baax. Nee na noonu dong la demee.
Kon nag kaaraange goog gaangoo ko,
Kon kaaraange ga nee na mu ngoog.
lañ cey war a dolli rek
Lan ci war a dolli
moo di lépp na ànd ak jàmm.
moo di lépp na ànd ak jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu buñ ko waxee, ku ne war ko dégg, ku ne war ko gëm.
Loolu buñ ko waxee ku ne war koo dégg, ku ne war koo gëm.
Sëriñ bi jóg na liggéey liggéeyam bii, mu liggéey bu rëy, boroom boole ko noonu yu rëy, noonu yu am doole, noonu yu bon a bon a bon, noonu yu soxora soxora,
Sëriñ bi jóg na liggéey liggéeyam bii muy liggéey bu rëy, borom boole koog noon yu am doole, noon yu bona bona bon, noon yu soxor a soxor, mu ànd koog ñoom ba gonge koog ñoom, dellu si fii si dëkk bi, ba mi ngi fii si dëkk bi.
mu ànd koog ñoom ba gongi koog ñoom, mu dellu fii ci dëkk bi ba mi ngi fi. Te xat demut
Te xaddamut.
benn toq deret tuuru.
Nee na benn toq dara tuuruwut.
Liggéey baa ngoog, noonu la ko fi bàyyee.
Nee noonu liggéey baa ngi noonu, noonu la ko fi bàyyee.
Liggéey te liggéey bi rafet,
Nee nañ liggéey te liggéey bi rafet, liggéey bi sotti, liggéey bi wér, te jàmm rek ay xew.
liggéey bi sotti, liggéey bi wér, te jàmm rek ay xew. Noonu la ko sëriñ bi liggéeyee.
Noonu la ko sëriñ bi liggéeyee.
Kon doon na laa ngoog, nañ ko doon rek, jëfee ko noonu, fab suñu lépp def ko ci sëriñ bi.
Kon dono laa ngoog, nan ko doon rek te jëfe ko noonu. Nan fab sunu lépp def ko ci sëriñ bi.
Xam na loolu moom yéen ñeneen laa ko waaye
Nee na xam na loolu moom yéen la koy wax, waaye xam na ko. Waaw, jërëjëf Mbàkke.
maanaam
Sëriñ bi ne dañoo am ndigal itam nag
ci loolu ngeen ñi ko ñi koy ñi ko daa ñi ngeen ko seqal, ngeen waxtaan ceeg ñoom,
ni nu ko séqal, ñu waxtaane ko ak ñoom te ànd sa ak ñoom ci lu koy defar, lu koy yombal, ñu ànd sa ak ñoom.
ànd ceeg ñoom ci lu koy defar, lu koy yombal, ngeen ànd ceeg ñoom. Maanaam lu mel ne tey bu oto bi ñëwoon,
Lu mel ne tey bu oto bi ñëwoon
bañ a wate ci biir dëkk bi, bañ a réunion,
wara ñu bañ a wotee ci biir dëkk bi, bañ a réunion ci biir dëkk bi, bañ fee wotee.
bañ a réunion ci biir dëkk yi, bañ a wate. Loolu moo ci gën a am solo.
Incha allahu Mbakke, bu soobee Yàlla dañ koy ànd ak ñoom,
Nag dañu koy ànd ak ñoom, jàppal leen ci ba lépp tegu ci yoon.
ñu jàpp leen ba lépp tege siw yoon. Waaw, incha allahu. Waaw, nu génne bureau de vote yi. Waaw.
Loolu doon kàddu Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ci jotaay bu doon ko amal ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yooyu nag doon mbégte ci ñenn ci askan wi, kenn ku ci nekk ne lanu war rek mooy sàmmonte ak bëgg-bëggi sëriñ wi. Ñenn rek ci askan wi lu jëm ci wàllu kàddu yooyu ñu teelu leen.
Ni ma ko gisee daal mooy ni ma ko xamee, ni ma ko jàppee, mooy Touba moom Sëñ Touba moo ko moom. Lim fi bëgg loolu moo fi war a am, lim fiy tere nañ ko bàyyi rek. Waaw, ndaxte Sëñ Touba daal moom moom këram, moom këram, ndax Touba du dëkk, kër la. Ñi fi am it dañ fi am ay appartement rek, ñoom ñëpp nag boroom kër gi moo leen yilif. Nee na fi bureau de vote yi jóge, na fi jóge.
Waaw, loolu daal laa ci xalaat.
Xam nga, ñun su fekkee ne am nañ lecture, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk diggante Touba ak li ko wër, su fekkee ne am nañ lecture bu ndaw rek, war nañoo xam ne politique bi xew nii wute na ak ba fi newoon, te bi xew nii setul setu di ko def ci ab dëkk bu sell wala di ko def ak nit ñu sell dafa rafetul. Loo xam politique boo xam ne ni yàq ak saaga ak toj ak xaawi sutura ak xotti worma moom lañ ciy dëkkee, dëppoowul ak dëkk bi nga xam ne Cheikh na Ahmadul Khadim moo ko sanc, te lépp li fay dox doon lu nga xam ne ni lu war a sell lay doon. Donc nag waru woon a xaar ba sëñ bi di wax ngir ñi koy ba wala ñi ciy jël ay mesures wala ñi koy moytu, ndax dem nañ ba beneen façon politique xew, te dem nañ ba ku muus tax yàgg ci politique war nga xam ne am na ay ñu nga xam ne ni seen yitte yépp moom mooy jéem a nasaxal Touba wala ñu décrédibiliser dëkk bu sell boobu. Léegi nag moo tax sëñ bi étant un homme averti, boole ci am entourage bu wér nga xam ne ni seen jàngat baax na te xam nañ li ñuy def, moo tax décision bi jib. Décision bi dafa am lu jóg ca kaw lu ñu wax ak lu nga xam ne nii ci suuf la nekk. Li jóg ca kaw moom mooy li ñu gis mu ne fàng, kenn mësta gis grenade lacrymogène di tàkk Touba, kenn mësta gis ñuy taali station ak kër ci Touba. Bu demee ba am nag, wax jot na te jëfe jot. Loolu moom moo waral mbir mi, boole ci nag ak ñi nga xam ne ni seen yitte yépp moom mooy def ci Touba lu kenn mësta def, te bu doon lu rafet la sax nga ne waaw, waaye lépp ñaaw. Kon nag ñi ngi koy saluer bu baax a baax, di ci jàppale sëñ bi lépp lu suñ kéemtalaay kàttan luñ ci mën rek, incha allahu rabbi, te xam ne mooy Seexuna Ahmadul Xaddim, te Sëriñ Touba ay ndigalam jëfe la laaj, ndax ba muy sanc Touba kenn dimbalewu ko ci woon. Kon waxuma la ab xalifaam, waaye ku taq ci moom bu gis amee gis-gis bu demee nii dañ cee war a jàpp.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci xibaaru digg bëccëg yi. Touba Fall la ñuy dem foofee, kii di Serigne Cheikh Ndigal Fall jàppandale leen ci ay jumtuwaayu pàcc lal ak ñoom seen loole nag di mbégte ci ñenn ci askan wa. El Hadji Ñing moom mooy maire bu Touba Fall, kàddu yu fesal na ko ca, ñu teelu ko ci micro Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Li ñu fi dajale nag dafa nekk loo xamante ne nii day lu am am solo, jóge ci suñu sëriñ, suñu lépp, muy sëriñ Cheikh Roqiya Fall di borom ndigal, di xalifa sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Moom nag ci mbaaxam mu am benn lot de matériel bu ama am solo buñ ko indil ba mu lijjanti indi ko ci département bi, bàyyi ci xel bu baax nag dëkkam bi nga xam ne mooy Touba Fall. Su ma nee Touba Fall, c'est la commune en général, parce que lot de matériel bi mu indi daf cee def liggéey bu am am solo, bàyyi ci xel poste de santé bi, waaye aussi bàyyi ci xel case de santé yi nekk dans la commune. Muy poste de santé bu Touba Fall dina ci am, case de santé bu Gébbu Fall dina ci am, case de santé bu Kawsara Fall dina ci am, case de santé bu Madina Touré dina ci am, case de santé bu Daaru Fall Gojo dina ci am. Donc loolu mooy wone ne moom nii la mos a doxe te du guleet nag. Lii dan la ci li mu mos a defal commune bi. Loolu moo waral tey ñu ñëw fii. Dañ ne nag ku def lu baax dañ ko war a wone ba àdduna bi yëpp gis ko, ndax pas mal d'acteurs de développement yu mel ni moom dans la commune, mais ailleurs aussi, bu ñu gisee geste bu noble bii mu def, mën na leen inspirer ñoom it ñu ñëw def, ndax soxla nañu lu bëree bëree bëri dans la commune, plus particulièrement au poste de santé de la commune. Parmi les neuf domaines de compétences transférés yi ñu jagleel les maires, kon nag ñun ak poste de santé bi dañu am un lien bu nga xamante ne nii dañu sax alloué benn budget ci suñu jagleel ko poste bi. Suñu budget dañ ci alloué benn somme jagleel ko poste bi pour mu gën a am, mu gën a mën a liggéey. Li sëriñ bi def daf ñu dimbale, ndax daf ñoo war. Tey mën nañu ne sëriñ bi mooy suñu partenaire numéro 1. Bien vrai que nag ñu ngi dox, ñu ngi lijjanti, ñu ngi wut suñu ay convention ak ay association ak ay ONG. Ñu ngi xaar aussi ñooñu def dara, waaye daal sëriñ moom gàcce ngaalaama, ndax moom moo njëkk a def. Waaye ñëpp nañu xam ne maire tey en domaine de santé Dañ ko boole ci compétence am. Kon nag lépp lu ñu def rek ci poste de santé bi, ñun lañ ko defal. Mais bien évidemment ñun aussi dañu war a def ay jéego nag pour def dara ci poste de santé bi. Vraiment am na luñ ci war a def loo xam ne bientôt dans la semaine prochaine fii ñu nekk fii dinañ ko réfectionner, defaat ko tout neuf, incha allahu rabi. Loolu moom engagé nañ ko ba pare, ñu ngi liggéey bi tàmbali na. Dina bientôt dans la semaine prochaine fii ñu nekk nii yëpp, devanture bi et tout, dinañ ko toj, karole ko, def ko xar, jox ko xar kanam bu méngoo ak jàmm. Touba Fall booy xool dafa désenclavé wu en toute sincérité, ton dafa jaadu tey yoon am diggante Touba Mbacké ak Touba Fall, muy doléance bu nga xamante ne nii depuis jamonoy président Léopold Sédar Senghor la ñu koy topp bu fi may wax ak yéen. Toujours nag ñu wax ñu ba ñuy xaar mu demee neneen. Cette fois-ci nag yaakaar naa dina aboutir, parce que won nañu programme rond point bi ba Touba Fall day nekk route bitumée, mais aussi ingénieur ñëw na jóge PUDC war ñu defal piste rond point ba Touba Fall ba Gébb. Loolu mesuré nañ ko vraiment, muy li nga xam ne doléance la boo xam ñëw nañu fekk suñu si. Waaye nag loolu maa ngi wax ne depuis def na plus de 8 mois ñu ngi leen di xaar. Loolu aussi am naa yaakaar ne PUDC ni mu ko waxee dina ko defee noonu.
Loolu doon kàddu yi El Hadji ñu ngi may jaraaf yi Touba Fall ci loolee di jumtuwaay pàcc yi nga xam ne kon jàppandal leen ko waa kër docteur yi nag am na ci lool mbégte, ku ci mel ne assistant infirmier ba ak sage femme ba bég lool ci jumtuwaay yooyu ak nañ leen ko jàppandale la muy gën a taxawale seenu ko liggéey. Seen ay kàddu ñu teewlu ne ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Satisfaction totale lañu am, ndax bu ñu amee li nga xamante moo nekk suñu besoin, ay lii ak leneen ak leneen, Serigne Cheikh Ndigal Fall ak am initiative tool nii indi ñu lal, satisfaction totale lañ ci am. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax. Amuñu fay am, Yàlla na ko Yàlla fay, defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax. Li mën a indi ba bëri na. Xam nga bu fekkee ne dañoo am soxla matériel pour am ni ñu waxee pour maladie am li ñu soxla bon traitement adéquat, lu baax la, lu bëri la mën a indi. Day tax ñun ñu am motivation pour gën a mën a liggéey. Maladie aussi bu ñëwee nekk dans de bonnes conditions aussi, loolu xam nga lu baax la ci askan wi. Donc vraiment am na njëriñ ci askan wi. Actuellement li ñuy soxla moom wax dëgg fa la bëri na. Sëñ bi def na benn acte, c'est bon, waaye soxla nañ ay tensiomètre yu ànd ak jamono, soxla nañ ko électronique, ay tensiomètre ak médicament, soxla nañ lu bëri daal.
Mais dama sëñ bi de damaa ñëw foog naa samedi, 3 jours après ma gis ko. Donc maa ngi koy sant lool, di ko remercier lool ci acte bi. Donc man sama ñëw fii dama naan damay sant loola, ndax naka laa accès rek ma gis lii nii, daf may gën a motiver, daf may gën a yokk courage, gën maa yokk volonté pour ma mën a liggéey. C'est vrai que dañ naan fii poste rural la, mais man je crois que poste bu mag la, poste boo xamante ne bu jar a jàppale la. Te sëñ bi lii mu def nii rek déjà rek loolu mooy wane ni moom wér-gu yaram askan bi da koo ñor lool. Parce que lal yii nii boo xoolee dernière génération mooy yi nga xamante ne dafay ànd ak confort, ànd ak lépp, te confort bi dafa baax trop ci malade yi. Waaw, lii yim ñu jox ni comme don, je pense que bi ma ñëwee am na fi ay malades yoo xamante ne jot nañ leen a yóbbu fii ba noonu Cheikhul Khadim, te am na jumtukaay yoo xamante ne cher na cher lu mel ni échographie day dimbali jigéen ñi. Donc poste bi bu amoon lu toll ni échographie dina leen dimbali lool, non seulement ci coût bi, parce que bu ñuy dem tam li ñuy fay ci paas rek déjà rek dafay mel ni sax moo ëpp sax li ñuy fay ci pour ñu defaral leen échographie. Donc bu ñu sañoon bonne volonté yi gën a ñëw. Démb démb rek, pas plus qu'hier, am na benn bonne volonté bu ñëwoon. Donc dañuy ñaan Yàlla bonne volonté yëpp ñu ñëw dugal seen loxo ci biir poste bi, poste bi gën a jëm kanam. Monsieur le maire aussi, depuis bi ma accès ba tey, vraiment chaque jour mi ngi ñëw di demander nit ñi lan mooy seen besoin, lan ngeen bëgg ak yooyu noonu. Donc moom tam ñu ngi koy remercier au passage. Vraiment ku kii la daal, ku engagé la ci yëf yi la. Ñu koy ñaanal rek moom it tamit ayam bi gën a kii daal, Touba Fall gën a gis boppam ci ayam.
Loolu doon kàddu yi assistant yi nga xam ne kon moo nekk foofile ak itam ki di sage-femme ci lu jëm ci wàllug jumtuwaay yooyu nga xam ne kon jàppandal na leen ko foofee ca Touba Fall. Ba tey ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Cheikh Ndigal sax ka fa teewoon ci aw turam doon Serigne Aliou Ndiaye ma ko fa teewaloon. Incha Allah rabbi ay kàddoom danañu ci dellusiwaat ci kàttanu borom yi sunu xibaaru guddi gi.
Ñu wax ci tabaski geeg wàccaay wi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye xëyoon na dem ca marché bu Mbàkke xool ñii di jaaykat yi naka la nu koy waajalee loolee di jafe-jafe yu jamono bi toll na ko fitna yi réew mi nekk woon fan yi mbaa amatu jeexital ci seenu nekkin. Moustapha Ndiaye reportage.
Ay nit ñu bari ñu fekk ñu song benn place buy jaay ay tissu bu ne file ci marché central bu Mbàkke. Ñoom ñi la di clients yi di xam ne jamono ji yëre yi taxagu koo cher.
Tissu macha Allah yomb na de, parce que bazin am na, brodé am, yaay choix rek boo bëgg, ku nekk ak bi nga bëgg, mais wax dëgg Yàlla yomb na de, macha Allah. Teerul de, boo xoolee fi sa poos toll rek nga jënd lu toll noonu. Bu ko defee moom sa jamono dina neex, sa tabaski dina neex te doo sonn.
Kenn ku nekk ak ba nga bëgg, boo waxaale rek mën nañ laa jaay prix bi yomb.
Leneen lu ñu xamle it muy jur ay jafe-jafe, ñoom clients yi nee nañu ñu ëpp ci ñoom yenn saa dañuy yor njëggu tuuti ba noppi bëgg yëre yu cher.
Lu tuuti bëgg tissu bu seer, xam nga loolu du la arrangé, du arrangé borom place bi, du ngeen mën a kii. Waaye bu fekkee la nga yor daal tollal na ak la nga bëgg, mën nga fee am loo bëgg.
Omar Sène di jaay kotub yére di xam ne yére yi moom jamono ji taxagu koo cher. Moom mi la ba tey di delsi ci xeeti yére yi génn ci tabaski ren gi.
Tissu moom fi mu ne nii lafayaa bi daal, lafayaa bi moom moo gën a xew. Waaw, ak mooy brodé lafayaa yi ak brodé cotonnade, ñaar yooyu moom ñoo gën a xew fi mu ne. Ñu ngi sant de, ñu ngi dox ndànk-ndànk rek, ñu ngi dox ndànk-ndànk.
Bu dee nag lu jëm ci seenub liggéey, mi ngi xam ne manifestation yi fi jaaroon feeñ na ci seenub liggéey, ndax ñi ci ëpp jamono ji nangoogu ñoo jël risque ngir jënd yére yu bari.
Waaw, xaw na ci feeñ moom, xaw na ci feeñ moom, ndax ñu bëree bëri dootuñ ñeme à 100%. Am na rupture nag moom, manquement bi am na bu baax a baax. Waaw, gars yi seen bagage ñëwul à 100% moom.
Tabaski gi di jub si, jamono ji askan wi ñu ci bari song barabu ñawukaay yeeg barabu jaayukaay yi sér yi, lépp rek ngir bëgg lu ñu bégale seenu njaboot.
Mouhamadou Moustapha Ndiaye ñu di ko jaajëfal moom itam jamono ji yoru buumam di wër xotti be xar mi bokk ci yi ko yitteel. Incha Allah rabbi noonu la nu ko fas yéene ànd ak moom ci wàccaay tabaski gi, ponk bu ci mu fas yéene ko wëri ngir xool fan lañ ca toll ci wàccaay wi. Mbokk yi ñu seen ci ponk bi këmmal jotaay bi ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu baay Cheikh Amar lañu ci àndal.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yeesalatina tere gi niy tere politique ci dëkk bu sell bi di Touba, te muy lu yàgg nag, ndax ca jamonoy Sëriñ Falilu Mbàkke bu njiitu réew mi daan ñëw ca buntu dëkk ba lanu ko daa teeroo, ba ci jamonoy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Politique nag jamono yooyu xawoon na silwise tuuti. Atum 2000 la politique takkarnaase ak xeetu politicien yuy gànnaayoo làmmiñ wu ñaaw, di saaga sëriñ si, di saaga taalibe yi, ñépp di ko dégg. Ndajam politique ci dëkk bi mel ni lu ñu daganal, di xeex ci seen biir ak a tabante. Jamonoy Sëriñ Saliou yeesalaat na ko, ndax yëf yi dem ba jéggi dayoo. Ndajem politique mu amoon Daaru Xuddoos ci wetu bassin ba, ay xeer ak i xeex bu métti moo tas ndaje ma. Sëriñ Saliou yëkkati ay kàddu yeesalaat tere gi ñuy tere politique ci dëkk bu sell bii, taxul ñu dakkal seeni yëngu-yëngu. Jamonoy Sëriñ Sidi Moxtaar, yàlla na nu ko Yàlla fayal, gannaaw bu nu jullee ajum ba noppi la yëkkati ay kàddu, waaye terewul yëf yi di gën a takkarnaase. Ndaw yi dugg si roy mag ñi ci xawi sutura ak wax ju ñaaw, bëggi koppar, ku mën a saaga am promotion, nangootunoo am xëy, def politique muy métier, amul sëriñ, amul taalibe, ku wax ñu dagg fa mu gën a ñaawee. Lu xew bokk yi, yéen a ngi fàttaliku teer bu jéggi dayoo ba ci jumaa ji, ay fas, pecc mi, tàccu mi, sabar yi, ba ci gris jumaay Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu métti woon képp ku Sëriñ Touba ñor, waaye lu mës a naqari waa dëkk bi rekk, politiciens yi ñoo ko fi indi. Mbokk yi, bay manifester, di taal ay pono ci mbeddi Sëriñ Touba yi, di taal ay kër ak i barabu liggéeyukaay yi ci dëkk bu sell bii. Yëf yi ëppati loxo, sëriñ si wàll si ñi war a defare, war a tere, war a artu, soobu nanu ci langue politique, di waxante lu ñaaw, def seeni kër permanence politique, di fa daje ak di dalal ay politiciens ci xolu dëkk bi. Campagne électorale yi passé, ñu bëri naqarlu nanu ko, caravane yi, sonorisation yu am doole, amul waxtu guddi, amul waxtu bëccëg, amul wetu jumaa ji, amul waxtu julli. Mbokk yi, lu xew? Lan lanu politique mës a defal? Lan lanu politicien mës a defal? Du daara, du école, du barabu fajukaay, du marché. Bu weesuwul xàjja lañu, kenn ku nekk sa mbooloo ci biir mbooloom sëriñ bi, parparloo, xàjjalikoo, noonoo ba ci biir kër yi, marché yi, garage yi, daayira yi, ba ci biir kër sëriñ si. Lu xew mbokk yi? Ndax sunu xel yi dafa làmbeer? Ñun bu politiciens yi xamul seen bopp, ñun Ñu xam sunu bopp, bañ leen a topp ñu di ñu tàggale ak sëriñ bi ak lu ko fi jar. Mbokk yi, di wane image yu ñaaw ca dëkk bii, ndax Sëriñ Touba yeyoo na lii? Ndax Sëriñ Muntaxa yeyoo na lii? Damay laaj rek mbokk yi. Ndokk ba mu yeesalaatee terey politique ci dëkk bu sell bi di Touba ak yi ci aju. Dénku njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kaaraange gi. Waxtaanee politique sax mbokk yi dañ ko war a bàyyi ci dëkk bi tey waxtaanee sëriñ bi, ndax lu naqari Sëriñ Muntaxa ba mu yëkkati ay kàddu di ko wax di ko baamtu, xam ngeen ne naqari na Sëriñ Touba. Mbokk yi, na kenn ku nekk jël ay responsabilités am. Xarañ nañu te dëgër nañ bopp. Gis nga li sëriñ bi wax ci warmaal dëkk bi, li leen ci intéressé la ñu jël fas yéene di ci manipuler nit ñi naan kii la arrangé wala kaa la arrangé. Mbokk yi, ndax li sëriñ bi wax warmaal Sëriñ Touba la? Ndax li sëriñ bi wax warmaal Touba la? Loolu képp moo ñu ci intéressé. Sunu yoon warta ne ci li ci des. Mbokk yi, bu ñu nangu mukk ñu di ñu xaajale naan lii sëriñ bi wax kii la arrangé wala kaa la arrangé. Ñu ngi ci seeni manipulation, du ñu sonn, du ñu tayyi. Te it nag mbokk yi, la woon woon ni na sëriñ bi jël na ay responsabilités am. Xaayaan nag ku dégg séeréer, ku xamul suur naa ñu sippi sa loxo sànni. À bon entendeur, salut.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mu ngoog kon kàddu ga jib na, kenn ku ci nekk war a dégg déggal ak nanga ko ci war a jëfee, mu doon jëfee ndigal li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko, te nag loole kenn war cee tànqam lu. Cheikh Amar ñu koy sant di ko gërëm, incha allah rabi di ko joxaat daje ci kàttanu borom bi beneen altine ci beneen ponk bi ci kàttanu borom bi danañ ko tollanti ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, laata ñuy tàggoo ñu fàttali leen di gënoon fës ci xibaar yi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fees ci xibaar yi bokk na ca aj Màkka gi ñu nekk ca wàccaay wa, tax nag ki nga xam ne kon mooy délégué général au pèlerinage docteur Aboubacar Sarr ànd na ko délégation ñu ngi woon ci kanamu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ngir rek waxtaan moom lu jëm ci wàllu ko aj Màkka gi, waaye itam ñaan lu ci kanamu kilifa gi. Aj Màkka googee àdduna nu ci ak ñi nga xam ne ñoo di waa agence de voyage Khadim Rasoul, ñoom nag yóbbu seen ayu jaat. Tàggatoo ba ña ngi ko doon amal ca buntu kër Serigne Fallou, kilifa yu takku nag teewoon na ca, bokk ca Serigne Xaban Mbàkke moom Serigne Fallou mi nga xam moo fa teewaloon xalif général des mourides. Jotaayu tàggatoo boobu jot ngeen teewlu kàddu yu jot nañ ko caa taataan. Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou joxatee ci ndigal, waxati ne politique bi bëggatu koo gis ay yëngu ci biir dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam yokku ca ne wote yi sax ne bëgg nañu xool naka lañ ma def ba bureau de vote yi fi am, ñu xool naka lañu def ba bën ko fay génnee. Loolu mu jox ndigal yi Baye Fall yi ngir ñu waxtaan ak kilifa yu ko yore ngir ñu mën a xool naka lañ cay doxale. Jot ngeen a teewlu la nga xam ne ko jot nañ ko ca taataan ci ay kàddoom ci biir jotaay xibaar yi. Mu doon mbir mu taalibe yi nag rafetlu nañu ko lool te nag ne ànd nañ ca te bëgg nañu koo jëfee. Jot ngeen teewlu ñenn si ñoom ci biir jotaay xibaar yi. Wax nañu ci wàllug tabaski geeg wàccaay wi, loolee nag itam fan lañ ca toll, jafe-jafe réew mi ak fitna ji fi amoon fan yi baa du ci amu jeexital. Mouhamadou Moustapha Ndiaye ma ngoon ca marché Mbàkke, jot ngeen koo teewlu reportage am ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, lii doonoon li fi ruusoon ci xibaar. Jàngatu Baye Cheikh moo ko këmmal, Cheikh Amar lañ ci àndaloon, Pape Sayar Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh Bey. Yéen askan ci déglu bi, yeneen xibaar incha allah rabbi guddi lay doon, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi woon ci 103.5 103.5 ci bande FM bi Touba ak li ko wër, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com wala ñi woon ci YouTube bi UCAB TV live. Ñi ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Sunu ay programme day wéyandi ci rajo bi, waxtaanu Serigne Samba yeneen ci ay programme ci télé bi. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.